Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bi mooy waxtaanu juróom-ñetteel bi ci shara bi ñuy shara Bulughul Maram. Ba tey ñoo ngi ci bunt bu njëkk bi, muy baabul miyaah. Tey ñu jël xadis numéro 9, muy xadisu Abi Qataada. Démb nag ci dars biñ doon def dañoo juumoon, xadis biñ jëloon numéro 8 la, ñu ne woon numéro 10, dañoo juumoon. Kon tey numéro 9 lañ jël, muy an Abi Qataadata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala fi lhirra: innaha laysat bi najas, innama hiya min altawaafina alaykum. Axrajahu al arbaa wa saxahu Tirmidi wa Ibnu Xuzayma. Danañ jëlaale it xadiisu numéro 10, muy an Anas ibni Malikin radiyallahu anhu qaal: jaa acraabiyun fa baala fi taifati almasjid fa zajarahu nnaas fa nahaahum annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, falamma qadaa bawlahu amara annabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi danubin min maa fa uhriqa alayhi. Muttafaqun alayhi. Ñaari xadis yooyu lañ nar a jël tey. Xadis bu njëkk bi muy xadisu Abi Qataada boobu, mi ngi ñëw ci atteb muus bu fekkee ne dafa naan ci ndab. Bu fekkee ne muus mi dafa ñëw fekk ndox mu naan ci, ndax ndox moomu day continuer laab wala déet? Maanaam ndox moo xam ne muus naan na ca ba pare, ndax mooma ndox dana continuer laab wala déet? Xam nga ne xadiisu démb bi mi ngi aju woon ci ndox moo xam ne ab xaj moo ci naan, ñu ne woon mooma ndox day daal doon sobe, dañ koy tuur, ndab la dañ ko war a raxas juróom-ñaari yoon. Léegi nag bu dee ne ndox mi muus moo ci naan, boobaa lan mooy doon àtte bi? Xadiis bi leeral ñu ne muus du sobe, kon bu naanee ci ndox, ndox mooma du doon sobe, waaye ndox mu laab la, mu mën a laabale. Mu ne an Abi Qataada, jële nañ ci Abi Qataada, muy Abu Qataada Alxaaris Ibnu Ribci al Ansaari, ci waa Madina la bokkoon, bokk na ci ñi bokkoon ci Uxud, xeexu Uxud ba. Moom lañ daan wooyee faarisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, gawaru bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn ci ay tukkeem da doon nelaw ci waruwaay bi ba naroon a daanu, moom mi moo ko gaawoon gàttandu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daat koy ñaanal ne ko: xafidaka Allahu bima xafidta bihi nabiyahu, yàlla na la Yàlla sàmm ci li nga sàmm ab yonentam. Hadis boobu al imam Muslim génne na ko. Dafa wax ne anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala fi lhirra, yonent bi dafa wax ci muus ne innaha laysat bi najas, muus day du doonul loo xam ne sobe la. Najas mooy loo xam ne moom ci boppam dafa doon sobe. Najis nag mooy loo xam ne moom ci boppam du sobe, waaye sobe da koo taq. Kon boo nee najas nga xam ne dangaa fataa jiim gi, mooy mbir mi ci boppam doon sobe. Waaye boo nee najis mooy mbir mi ci boppam du sobe, waaye sobe da caa taq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne innaha laysat bi najas, mu ne muus du sobe. Innama hiya min at-tawafina alaykum, nee na moom day dafa bokk ci ñi nga xam ne dañuy wër ci seen biir lu bari, comme ni nga xam ne ni mbindaan yeeg ñiy liggéey ci biir kër gi di duggee ko génn lu bari, moo si noonu la mel, day dugg ko génn lu baree baree bari ci biir nit ñi. Noonu mu nga xam ne nag noonu lay baree lu muy jaxasoog nit ñi lool. Loolu Moo tax Yàlla daal ci wayafal defu ko mu doon sobe, ba nga xam ne tàqale koog moom day daal doon lu jafe, parce que bu doonoon sobe la kon dana indi ak jafe-jafe gu méttee métti, ndax muus dafa mën a dugg fu bare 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 ci biir nit ñi, rawatina kër gu bari muus, fu ne fu ne loo teg rek ña nga ci. Bu ko defee bu doon ne dañ la ñu war ci xaj moo ñu war ci moom, mooy lu mu naan ñu raxas ko, kon kooku dana indi ay jafe-jafe, tey danañu yàgg yàqal suñuy lekk ak suñuy naan, ndax muus nag daa xaw a maanaam xaw a doy waar. Moom bu gisee lam bëgg rek ñaare day dem jël ko, mu aw jën ak yépp day dem rek daal di jël moom, lu dul yenn muus yi nag, waaye li ëpp ci muus yi moom buñ gisee lañ bëgg duñ ci xaar kenn. Côté boobu xaj moo ko gën a tënku. Xaj moom léeg-léeg nag mu jël luñ ko jëlloowul, waaye li gën a bari moom day xaar ba nga jox ko mu door a jël, te it ku gàttu tànk la. Waaye muus moom fu ne lay dugg, dugg ba ca ron lal yaag, di yéeg ci kaw taabal yeeg, lum fu ne dana fa dugg rek ngir am di wut lum lekk ak wala lum jël, rawatina nag maanaam jël te kenn jox ko moom muus léeg-léeg da ciy aay lool. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal ñu ne muus du sobe. Xadis bi dafa am sabab, maanaam Abu Qatada mii dafa am soxna doomam soo xam ne da ko doon defal muy jàpp, am muus ñëw, Abu Qatada daal koy dëng la ndab la mu naan ca. Soxna soosa nag daal di xaw a jaaxle ci mbir mi, mu daal di koy wax xadis bi ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na innaha laysat bi najas. Soxna soosu ko doon dëngalal mi ngi tudd Kabsha bintu Kaab Ibnu Malik, Kabsha bintu Kaab Ibnu Malik. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne du sobe, ndax dafa bokk ci yi nga xam ne day wër ci nit ñi di dugg ak génn lu bare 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 bari. Loolu ñu mën cee jariñoo ay mbir yu bari. Ba ci njëkk moo di ne lépp loo xam ne dafay naqaree tàqalikool wala bokk ay jafe-jafe lay indi, bu doon ne dañ nañu nañ tàqalikoog moom, boobaa loola da mën naa tax ba loola du doon sobe. Kon lu mel ne muus ci taqalikoog taqoog ñun ci di dugg ak génn lu baree baree bari, moom it duutu doon sobe. Loolu bokk na kon ci li ñuy jariñoo ci xadis bi. Muus dana dagan nit ki yar ko, parce que amul dara luy ñëw luy aaye, amul dara luy ñëw di aaye nit ki yar muus. Te it moom du sobe, la muy naan ak yépp dara du ci taq ci sobe. Looloo tax nit dagan na mu yar muus, loolu dara nekku ci. Xadis bi dañ ciy tegtaloo it ne léppi muus mooy da moo doon lu laab, léppi muus moo xam lor yi wala karaw ga, ñaqam ak yépp du ñu sobe. Waaye nag dem àll ya ak sawma loola moom du ca bokk, parce que loola moom dafay dellu ci mbir mi ndax danañ ko lekk wala duñ ko lekk. Bu fekkee ne duñ ko lekk day daal di doon sobe. Kon dem àlli muus ak am sawam moom sobe la, waaye yeneen yi ci des nag yooye moom dara du ci sobe. Muus du dagan mukk nag ñu lekk ko, parce que dafa bokk ci yi nga xam ne dañoo am sell, te mbooleem yooyu bàyyi ma yooyu di am sell yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko aaye. Moo tax mu ne wa kullu dhi naabin min as-sibaa, te muus dafa am ay sell, moo tax ci sellam yooyu ci lay jàppe. Sell mooy bëñ yooyu nga xam ne masalan moom la gaynde am te nga gis ko mu xaw a gudd noonu, nga xam ne ci lay jàppe li muy jàpp di ko ci raye. Bépp xayawaan bu ko am rek du dagan ñu jëfandikoo ko, te muus ci yooyu la bokk. Xadis bi dafay tegtale it benn régal ci alqawaidul fiqhiya, mooy régal la bokk, régal boo xam ne bu siiw la, moo di ne almashaqatu tajlibu taysir, Mooy lépp loo xam ne dafay indi ak jafe-jafe gu metti, loolu dafay indi ak yombal. Kon sharia du fekk loo xam ne bu ko tëralee nit ñi dañ ciy loru, loola bu naree am rek loru ga day tax ak yombal daal di am. Looloo aju kon ci xadis boobu. Xadis bi ci topp muy xadisu Anas Ibnu Malik, dafa wax ne jaa arabiyun, benn kaw-kaw dafa ñëw. Arabi buñ ko waxee mooy ñi dëkk ci àll bi, ñooñu la ñuy wooye ay arabi. Fa baala fi taifatil masjid, mu daal di dem ba ca benn koñ ci koñu jàkk ji rek mu daal fay saw. Moom xamul ne fii jàkka ak yu mel noonu kenn waru faa def yu mel noonu. Ba mu ko defee rek fa zajarahu naas, nit ñi daat koy gëdd. Fa nahaahum nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaye leen. Fa lamma qada bawlahu, ba mu sawee ba jeexal saw ma, qada mu bii li muy firi mooy mu jeexal, mu def ba pare. Amara nabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi danubin min ma, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di digle ñu indi siwob ndox. Zanub mooy siwo bu am ndox, bu amul ndox nag dalwu lañ koy tuddee, waaye zanub moom mu ne su ko tuddee lu dul bu fekkee fees na del ndox. Fa uhriqa alayhi, ñu daal di ko ci sotti. Xadis boobu muttafaqun alayhi la. Kon kaw-kaw bi bi mu agsee mu daal di dem ci bëgg a tuur ndox rek, ñoom xañ na fañ dëkk amul, boo bëggee tuur ndox nga dem ci ay place yuñ ko jagleel wala dara, foo njëkk a jot rek fa nga koy def. Moo tax bi mu ñëwee moom bi mu bëggee tuur ndox laajul fu ñuy tuure ndox wala mu génn dem ba ci àll ba, waaye daa ñëw ci koñu jàkk ji rek tàmbalee tuur ndox. Bi mu defee loolu saxaaba yi ñi ñaawlu lool lim def, moo tax ñu tëb bëgg koo yuux naa ko li ngay def lu tax, fa zajarahu nnaas. Waaye xooleen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi def leen a aaye, wax leen rek nañ dal, ñu bàyyi ko bam tuur ndox ba pare. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam door koo jàngal, war ne ko fii kat jàkka la, te jàkka kenn du fi def yii. Moo tax saxaaba bii nga xam ne moo defoon loola, ba ko yonent bi jàngalee jàngal yin woyof woowu, dafa dem bay wax naan yàlla yàlla nga ma yërëm maak Muhammad te bul yërëmaale keneen ci ñun, ñun ñaar kese. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ah, xatal nga lu yaatu de, maanaam yërmaane yàlla moom moo gën a yaatu lool. Waaye moom booba daa fekk mere na nit ñi parce que niñ ko attaqué tax. Loolu dañ ciy jànge ne bul fekk koy def lu bon rek nga attaqué kook doole ngir ñaawaayu la muy def, loola mën naa tax mu nuur ca, te it mën naa tax sax mu lor ca. Waaye nit ki lu mën a def rek teeyal ndànk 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 ba laa biiri ko ndànk ndànk. Loolu la ñu ciy jànge ci ndaka la ñuy daawaa. Kon daawa bi du xëtër, du doole, waaye ndànk la, ndànk. Ñaareel ba xadis bi li tax mu andi ko moom al imam Ibnu Xajar ci bunt bi, daf cee bëgg a wane ne ndox mu tuuti day boo ko sottee ci sobe, maanaam sobe su taq ci suuf si wala dara, nga fob ndox sotti ci ndox moomu nga ciy sotti, ànd ak ne ndox mu tuuti la waaye day laab sobe soo su muy jot a kii du ko yàq. Maanaam daal ndox mu tuuti mën naa dindi sobe. Te boo ko doon xool da nga naan déedéet, parce que di dañoo jàngoon ne ndox mu tuuti bu ci sobe duggee rek yàq, laalee rek yàq na ko. Kon bu doon lool la, sobe si bu nekkee ci suuf si nga sotti ci tuuti ndox, maanaam ab siwo, ndox mu tuuti la, kon ndox mi bu laalee sobe si rek day daal di sobewu. Kon day laaj nga sotti benn siwo, indiwaat beneen siwo, sotti, indiwaat ba muy beneen siwo, ba muy ñetti yoon wala lu ko ëpp. Bu ko defee fekk sobe si nag seene ba jeex. Bu ko defee ñetteelu siwo ba du fa fekk sobe.
Waaye xadis bi war nañu déedéet, demeewul noonu de. Bu dee ne sobe si moo nekk ci suuf si, boo ci sottee benn siwo, siwo boobu laabal na ko. Kon sobe si loolu yàqu ko, maanaam ndox mi tuuti mi sobe si yàqu ko, boo ko ci sottee moom mooy seeyal sobe si. Looloo tax mu andi ko ci bunt bii. Way laa manees na ko indiwaat it ci buntu baabu izalati najaasa, maanaam ni ñuy dindee sobe, mooy wane danga ciy def sotti ndox mu seey. Kon lii mu wax fii ne fa amara bi danubin min ma fa uhriqa alayhi, liñ ciy tegtaloo mooy lan? Moo di ne ndox mu tuuti mën naa dindi sobe soo xam ne dafa nekk ci suuf si. Loolu lañ ci jariñoo ci xadis boobu. Kon fii la ñuy yem insha Allah ba beneen yoon. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi.